Internet du 5 TV, àlle ma sañu nopp ma dégtale li si yéenekaay yi. Vox Populi la ñu koy dooree, mi xëy ci politique bi mu ne daa jax jamono ji gannaaw yëngu-yëngu yi fi amoon ci ndorteelu ko weeru mars bi. Yéenekaay bi ne Ousmane Sonko génn na ci wéet bi mu nekkoon, ndax noppiwul di seeti ay ñoñam ci wàllu politique yi mu bokkal opposition bi. Khalifa Sall mi nga xam ne dañu koy bàyyi xel dooraat na ay tournéem. Ba tey opposition bi moo ngi wéyal daje bi nga xam ni moo ngi koy dajee waa APR ak seeni farandoo itam si yoonu booloowaat la ñu nekk. Enquête di ko ca feelu, ndax fësal na ni langue politique bi jógaat na, ndax Benno Bokk Yaakaar moo ngi xeex ngir dolli dellusiwaat ci làng gi. Ba tey yéenekaay bi nee na coowal Sweet Beauté moo yee waa kujje gi jamono ji nag. Nee nañu mouvement 2D ñooy staru kuréel yi. Karim Wade moom nag nee nañu lu toll ci 10 oto 88 ak 6 la daal di jël yónnee ko waa PDS ngir ñu amal seen ay tournée. Walf Quotidien nag moom li mu xamle rek mooy Ousmane Sonko ci jafe-jafe ñu tànn ñi nga xam ni ñoom la war a àndal la nekk, ndax ñenn ñi ay faux amis lañu, maanaam li ñuy fësal ak li nga xam ni moom mooy am dëgg-dëgg du doon benn. Ba tax le mandat ne Sonko manipulation politique la ñuy def ci ndoddam. Waaye moom Sonko ci critique yéenekaay xamle na ni biir na ko ni rek pouvoir bi faagagal ko rek la ñu bëgg, ba tax rek xalaatul di lëkkaloo ak Macky Sall ci liggéey bu mu mënti doon. Mu dolli ci ni xam na ni rek noonam la jàkkaarloo te yéenewu ko rek lu dul lu bon, ba tax muy woo askan wi ngir ñu xippi seen ay gët, ndax ñoo ngi koy waajal beneen complot ñeel wàllu ko terrorisme. Mu xamle ci Vox Populi ne beneen complot bi ñu koy waajal mooy rek mbirum terrorisme. Ca booba jamono Les Échos moo ngi ñuy xibaar ni Macky Sall yëkkati waat na dialogue national bi, ndax joxe na 2 weer ngir ñu pare ci liggéey boobu. Ba tax yéenekaay bi di laaj ba xam kii di Famara Ibrahima Sagna ana lan moo koy xaar. Laas dikk ak ñun ci li nga xam ni mooy rek nan la farandoowu Macky Sall yi di ko yàqalee moom mi seen njiit, te mooy seen ay kàddu yu warewoo ak communication bu bon bi ñu nekkee. Waa PUR bi ñu sukkandikoo rek ci Les Échos, saisir nañu njiital Assemblée nationale ngir sàkku ci moom mu delloo leen rek poste député bu Issa Sall, ndax 6 weer ci ginnaaw moom Issa Sall la amaloon rek parti boppam. Ba tax ñoom waa PUR ñu sukkandiku rek ci article 7 bu règlement intérieur bu assemblée. Ñu jàll ci Tribune ak lu ñeel libération Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak Clédor Sène. Yéenekaay bi ne lu ñeel rek sàkkuteef bi ñoo ngi moo ngi ci taabalu juge bi. L'Observateur ñëw ak ñun ci jàkkaarloo bi nga xam ni Birame Souleye, Guy Marius Sagna ak Clédor Sène jàkkaarloo woon nañu ko ak juge bi. Waaye Libération xamle na ni ca ba ñu leen di déglu démb ci biir dossier bi, juge troisième ak huitième cabinet bi ñoo jël place Samba Sall, ndax moom doyen des juges bi nee nañu rek ayu bësa ngi yaramam daa sutante, loolu tax rek ñëwul. Le Quotidien ne rek lu ñeel tolluwaayu réewum Sénégal jëm ci liberté ak démocratie moom rek la daal di xëyee. Mu xamle si ni Sénégal bokkatul ci top 10 yi, ndax Le Témoin quotidien fësal na ni am na jamono réew mi royukaay la woon ci wàllu ko liberté ak démocratie fii ci Afrique, waaye jamono ji fekk ji na réew yi nga xam ni seen démocratie daa yemambaay wala réew yi nga xam ni amuñu démocratie. Ba tax Réew mi quotidien ne Sénégal nekkatul réew bu libre. Sud Quotidien ñëw si njeexantal bu bon bi nga xam ni accord de pêche Sénégal Union européenne bi nga xam ni dekkalaat nañu ko moom la jur, te mooy koom-koom bi nga xam ni moo daan jóge ci géej gi daa nërmeelu. Moustapha Dieng bu syndicat des pêcheurs autonomes si yéenekaay bi ne Sénégal lu yées 10 milliards lay am rek si 5 at yu nekk rek yoo xam ni napp nañu ko, te sunu nappkat yi at mu ne rek mën nañoo andil sunu réew mi lu ëpp 10 milliards bu dee état bi jàppale na leen. Ca booba jamono way nappkat yi ñoo ngi des ci géej gi, ndax Tribune xamle na ni benn njaboot moo des ci géej gi foofee sa Caaroy sur Mer, te mooy Malick Kane Ndiaye di papa ji, ay atam toll ci 59, ak taawam bu góor di Limaamu Ndiaye, ay atam toll ci 39. Papa ji nag moom néew ba gis nañu ko ca place bu Ngor lañu ko fekk, teg ci nag ci bés bi lañu ko daal di jébbal boroomam. Waaye taaw bi nga xam ne nag mooy Limaamu Ndiaye kenn gisagul néewam ba tey rek. Lu toll ci 6 nappkat nee nañu rek te ñu dëkkee ca gox boobule kenn tegu leen gën. At bu nekk nag lu toll ci 140 nappkat dinañu des ci géej gi fii ci réewum Sénégal. Fi lañu ndar keppe li ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.